Dafa jékki-jékki rek bind lettre nga xamante ni mooy ne dafa démissionné Sen TV. Ñu jàpp que ni maanaam dafa wuuteek ak télé bi position, ba tax na moom daal vraiment gisatul boppam ba jóge na fa. Démissionné wu Fatou Abdou Ndiaye. Bañ tax nga ci am, Jimbori?
Lenn de moom dinaa la ko wax.
Mooy?
Xale buy fo si kër, tey duma xale yi waa kër ga muy fowee, bu yàggee nan la, lan la ko waa kër gi war a wax? Wax ma toogal sa kër. Toogal sa kër. Toogal sa kër.
Waaw.
Fat Abdou, bu ñu ñëwee teg ko ak chroniqueur yooyu ñu ko booleel, te ñooñu compétence suñu, est-ce que amul droit bàyyi?
Da nga jàpp ni.
Dégg waaye déglul ma wax la, ñooñu ñu ko booleel noonu.
Niveau am dépassé na foofu.
Waaye du doo dégg yow tamit ak kii yow Abdou Khoudia. Est-ce que xam nga kuy liggéeyal télé ak kuy liggéeyloo télé nekkul benn ak ki télé bi di liggéeyal.
Bokk.
Bugguma tudd tur.
Waaw.
Gabriel Kane. Kan moo tax nga xam ko?
Adji Sarr.
TFM.
Ak TFM.
Neel TFM ñoo ko njëkk a wane. Am na ministre bu yore xaw ma naka tañ kii, kan moo tax, fan la feeñee? TFM. Léegi bëri na ay kàngam yoo xam ne télé moo leen feeñal. Ak waajooju noonu di wër di mbapp mbappe mel ni biram mbaf la baj géwalu alaaxira, te temps yi mu jël bañ gi badara xaw ma nan.
Saabu.
Bi Birima dafa dem mu remplacer Birima. Kan moo tax nga xam ko? TFM.
TFM.
Léegi ñooñu ñëpp bi nga xamee ba tey, liggéeyal télé ak télé bi liggéeyal la du benn.
D'accord.
Ñooñu bu ñuy wax dara dañuy yàqal télé, parce que télé bu demee bu ña fay nekk ñooy tax mu jël position. Léegi ñooñu dañoo dem ba jël télé bi wutal ko position. Léegi boo ko wutalee position, ña fa bokkul dañuy génn, te télé ñëpp ko war a bokk, parce que lépp ñëpp lu ne ku ne daf caa war a ne. Am na wala amul? Ba pare ma wax la benn affaire. Xam nga tey bu ñu naan boroom kër gi moom moo jotee kii, moo jotee kee, moo jotee kaa. Abdou Khoudia, est-ce que daf def politique?
Waaw.
Est-ce que jar na toj tas sa kër?
Déedéet.
Sa kër di tas, ngay politique, sa kër di tas. Mamadou Mansour Diop.
Waaw.
Naka la tuddati? Ahmed Aïdara.
Cheikh Amar Talla.
Waaw, Omar Talla.
Waaw.
Nan Diallo, Matar, Pape Matar Diallo.
Waaw.
Fat Abdou. Saliou Bey. Léegi yow da ngay politique, sa kër di tas. Parce que ay kàngam laa la limal nii.
Tout à fait, yoo
Léegi xoola, da ngay xool ña démarré ak ñiy football nii. Équipe bu dee équipe type bi, dañuy def ay remplaçant di jël ay bii. Est-ce que amuñu droit génnee ñit kii te tegaat équipe bañ tegoon?
Équipe bi gagné sax kenn du ko changé en fait.
Léegi waaw, loolu laa lay wax ne la léegi ñooñu ñëpp foofu lañ jóge. Am na wala amul? Ba pare ma wax la dara. Su fekkee yow da ngay politique te yow sa concurrent mooy sa waa kër. Roi des arènes bu demee bay bëreeg suq, sa combat yaag ñoom Sonko la, mais du waa télé bi.
Mais wuute position, est-ce que jar nañu tënk la ba yow miy liggéeyee ci télé bi?
Dégguloo, xam nga wax laa la wax de.
Waaw.
Nee naa la bu dee loolu am na ci. Kooku combat mooy wa ñoom Sonko bëre ji ak ñoom Sonko, mais doo ñëw di bëre suq yi nga xam ne yow say suq lañ.
Waaw.
Du dëgg. Loolu laa lay wax.
Ok.
Ba pare télé bi su télé yi su ñuy dem bay jël position, ña fa nekk ñoo yóbbee télé bi loolu.
Bi nga ko yëgee, ban jaar nga ci am? Bi nga yëgee ni Fatou Abdou dafa démissionné Sen TV, ban jaar nga ci am?
Waaw, mais dama ko xoolee yow mii léeg-léeg nga bëgg maa indil nit, ma ne du ma toog ak kooku. Parce que bañu ma ko, mais li may wax ak li muy wax bu bokkul du ma ko nangu. Parce que li ma def ci télé.
Ci télé, waaw.
Nga xëy dem in salaamaaleykum, nga dem indil ma xut lay gu xam ne day taxaw fii di ma daj dajee, du ma ko nangu. Je préfère pour du ma toog ak moom wala ma bàyyi. Am na ñu xam ne boo ko tegoon sama kanam fii damay bàyyi. Déggoo ma de. Parce que am kuy yàgg a jóge murtanti warta tax muy yaafus bay ànd ak i bay.
Déedéet.
Man laa wax, man du ma nangu loolu, waxuma laa kii. Am na ñoo xam boo leen tegee, ma dem sama yoon. Du ma xa yow dan ma koy wax sax ma ne la non.
Waaw.
C'est que man maa ko bañ na teg ko ko moom. Du ko nangu. Kii jàng def yépp ñu dem jëli ñu xam ni sawaay li ñu gën a aaye mooy waxu dof. Kenn ki mbaggam yi mel ni porte monte, keneen ki moom dama defe ne dafa monter ay robinet ci poqataan yi. Ndox mi day xelli di xelli. Non, loolu ñooñu nañ leen faj doog leen a teg ci plateau yow tamit.
Wax dëgg Yàlla, non, dama lay wax rek.
D'accord.
Am na nit ñoo xam ne nii nit ko xanaa am loolu réew bu dee dox. Tey nga bëgg a bokk ca réew ma. Del wax wax ju correct.
Am na ñu naan waa RTS dañoo nekk ci tànkam pour récupérer ko, moom moo tax mu jékki-jékki.
Déedéet, xoola ñi ñu koy booleel, li muy wax ak li muy wax moom.
Moom Fatou Abdou.
Waaw, xoola ñi ñu ko booleel. Xool ko, ñooñu est-ce que daa nañ toog foofu?
Déedéet.
Waxal. Am na ku ci xam ne nii man mii la daan wax, waxal Bamba mu jël ma fële may chronique, fexe maa booleeg kii Bugaan ñu xamante. Léegi xam na Bugaan te boolewu ma leen de. Oui, ma ne ko li ngay wax nii, est-ce que dinañ la ci jël? Mu ne ma lu may wax, ma ne ko musiba. Mu ne noo, waxuma musiba. Ma ne ko bu nekkagul musiba, genn wàllu musiba ngay, genn wàllu musiba ngay ci musiba la jëm. Am na ñoo xam ne du ñu pour télé ñuy wax. Xam loo télé mun nga bañ a jàng wax. Ñu teg la ci télé ngay wax. Xam nga loolu il faut nga def nga jàng aar. Aar moo lay wan waxu pénc ak wax bu dul pénc. Xanaa am loo am na wax boo xam ne mun nga ko indi ci pénc mi, am na wax boo xam ne waroo koo indi ci pénc. Moo tax bu njëkk ba bu ñu la daan jàngal théâtre wala dara, dañ lay wax wax nii ngay waxee ak sa papa, nii ngay waxee ak sa yaay, nii ngay waxee ak public bi. Xam nga Thione Seck sax da koy wax naan mbooloo kenn du ko ñeme, dañ koy miin. Miin mooy dañ la koy jàngal, parce que boo taxawee ci mbooloo ñu jàngal la li ngay wax ak mbooloo, mooy tax nga ñeme mbooloo. Mais buñ la bàyyee te xamoo looy wax ak ñoom, foo jëm? Bu ñu bëggee utiliser télé yi, da ngay waaru. Ba pare yonent dafa daan wax wax bu am solo, foog ñu bàyyi si xel. Dafa ne nga yaral ko soldaar ba mu yaru, nga doog koo jox fetal, moo ko gënal yaroo soldaar bi jox ko fetal. Te lii fetal la.
Micro.
Fetal la di fetal la, parce que nit ñaa ngi ciy defaroo, nit ñaa ngi ciy yàqoo. Ay nit a ngi ciy defar ay nit, ay nit ñu ngi ciy yàqu. Parce que tey dëkk bi yëpp ñenn ñi duñ ci sama classe gi mënuñu ci am dërëm. Lii ñun mënuñu ci am dërëm. Xoola, am na ñoo xam ne ba may wax ba tey bañ commencé wax yàggul. Oto yu tooy lañu yore.
Di ko dawal.
Dëkk fu lix. Xanaa du wax kese. Du wax kese.
Mais télé
parce que xam nga ngasum ñaam bi, ngasum ñaam bi kese. Boo demee bañ la ci yóori buum. Sa waay dépassé nga reen bi.
D'accord, mais Mais Jimbori, Fatou Abdou Ndiaye nekk fa 15 ans, est-ce que tey waroon naa am loo xamante ni dina ko sentir biir Sen TV ba mu jaral ko mu démissionné aussi?
Xaar rek. Déggloo ma, Sadio Mané kay bu nekkee équipe nationale ñu boole ko ak joueur yu ko dul paas, bu yàggee dootul nekk joueur. Xoola, demal nga seetaanaat seen émission yi moom buñ ko tegee ak ñiñ ko booleel. Bu rëba jël lu bokkul. Boo jëlee dof pour muy wax, da ngay jël dof pour muy tontu. Te gisoo lim leen di wax. Gars yi duñ fa tontoo. Xanaa am loo benn waay dafa ne dafa am xam-xam. Ñu ne ko lu la waay laaj nga tontu ko, mu ne waaw. Beneen waay ne ko fexeel ba bu la dof laaj rek. Bu la dof laajee doo ko tontu. Te gisoo day wax jëm nii, ñii wax jëm nii, ñii waxaat jëm nii, mu waxaat jëm nii. Du dëgg. Kenn ku si nekk day toog toogaayu la mu indi bëgg a xas nit, jeex na. Télé du pour xas nit. Télé pour wax sa argument la. Ku nekk am na droit wax xalaatam. Ñoom Sonko aussi, gis nga, xam nga tey ma wax la dara, ñàkk a nangu kilifteef. Moo tax xoo gisoo njiit boo gis dañ koy saaga. Gisoo boo nekkee njiit yaa ngi ci problème. Moo indil Wally Seck problème, moo indil Bassirou Diomaye Faye problème, moo indil Ousmane Sonko problème, moo indil, gisoo ku nekk njiit rek sa gaay ñàkk laa nangul mooy waral boo jëmee nii ñu jëm nii.
Ok, d'accord Jimbori, Loolu am na solo bu baax.
Jarul quoi. Man daal wax dëgg Yàlla.
Waaw.
De Jaañ du tere am dugub su ko du la tere booy jóg yóbbu say oom. Comprendre nga li ma la wax? Gis nga nit. Nit da ngay jéem a nitee. Nekk nit. Ba pare est-ce que xam nga man Jimbori man maa dul nangu nit di ma jël ci dof. Man kenn du ma jël ci dof. Xam nga loolu. Nga jël ma pour ma nekk sa dof. Barke Rasulaay, kon ma ne la jëlal sa baay. Danga may jël pour ma nekk nit, pour bu ëllëgee ñu naw ma.
Ok.
Mais duñ ma jël pour may dof doflu. Man nag tooguma fii pour waxal kii wala kee. Gis nga ñoom Diomaye ak Sonko, su ma gisee loo xam ne Ànd ma ceeg ñoom. Dama naan lii munoon nañ ko defee nii, dama koy def chaque jour. Da ngay ñëw, ma ñëw fii.
Koy def, Waaw, vraiment.
Suñ defee luñ d'accord, ma ne d'accord ma.
Ok, waaw.
Nekkul dama far fii wala far fee de.
Dëgg la de.
Far ak yow du tax lu ñëw ma ne waaw, doon monsieur d'accord. Te bañ may jur tuddee wuñ ma monsieur d'accord.
D'accord.
Réew mi nag, bii boo koo ko jox, ay madame d'accord ak monsieur d'accord ñoo fi bëri. Ba pare dem fenn rek nga ñawlu ci garaam bu ñawlu sa mbubu yu rafet, dem plateau plateau nga wër fa, te li ngay wax lépp gëm nga ni du dëgg, xam nga ni du dëgg.
D'accord.
Du dëgg de.
Ok.
Waxoo dëgg.
Ok, Jimbori, loolu am na solo.